Waaye mu waxaat feneen ne loo xam ne day tegtale ne kon loolu it aw yiw la, ne ay bisa ngi ñëw, saxaaba yi leen wax ci seen kanam, yoo xam ne ka cay muñ day mel ne ku téye xalu sawara. Waaye daan ne ku fay jëf lu baax nag, jenn jëfam day wecc jëfi 50 nit ci yéen. Saxaaba yi ne ko 50 nit ci ñoom xanaa? Mu ne ci yéen ñii laa wax, yéen saxaaba yi. Kon jamono yi nattu ak tumuraanke, mbokk yi, bu dëkkee it nañ xam ne passé bi yiw la. Ku ci muñ nattu yi, kenn nit kuy jëfi 50 nit ci saxaaba yi ngay doon. Kon yiw rëy rëy bu baax moo tax bàyyi xel la. Waaye ñu bàyyi xel it ne diine Yàlla ji moom, Yàlla gàddu ne dana ko sàmm te dana fés, dana nekk ci kaw lépp, dana mas dekk aw lay ci jaamu Yàlla yépp fu ñu mën a nekk. Sunu Borom moo wax ci Alxuraan ne ñoo wàcce Alxuraan, ñoo koy sàmm, te Alxuraan mooy ndey diine ji. Moo waxit ne Yàlla moo yebal ab ndawam, jox ko njub, jox ko diine dëgg joo xam ne dana ko teg ci kaw diine yépp, te Yàlla rek mooy seere, moo mat seere. Yonentu ay salaam waxoon ñu ne taxañal ma suuf, taxañal nañ ma suuf penkoom ak sowoom, sama xeet wi danañ yilif lu toll ne liñ ma taxañal. Kon wan nañ ma àdduna, waaye wan nañ ma ne it sama wi xeet danañ yilif àdduna. Kon diine ji dana daj àdduna, mbokk yi. Loolu bay boo suñu xel dal ci, te ñu rafet njort te gën a góorgóorlu. Moo waxoon mu islaam ne kon it ñu xam ne waaw, ci taarix ba diine sosoo ba nëga ni, ay kompolo ak ay xeex, ay noonu yoo xam ne amul jeneen diine ju mas a daj li lislaam daj, amul meneen ngir wala beneen tëralin bu ko daj. Waaye ànd ak loolu ña ngi koy xeex, ña ngi koy ber, ña ngay ñaawal ñoñom, di yàq seeni der, di saboote ay atteem ak i pas-pasam, waaye diine di jëm kanam. Ba tey jii réew yooyu nga xam ne dañuy jàppandu réew yi diine, fa la lislaam di gën a tasaaroo. Ay nit ñoo xam dañ leen di wane diine noo xam ne buñ doyloo woon loola duñ gëm, waaye foofu la lislaam gën a tasaaroo. Loolu ndimbalu Yàlla la ak dogalub Yàlla sunu Borom, ndax diine lislaam mooy fitratullah, moo dëppoog ni Yàlla bindee nit. Nit ku yàquwut diine rek lay mën a gëm, lislaam dong lay mën a gëm. Ku gëm leen rek dafa yàqu. Loolu kon war naa dal suñu xel, war naa tax ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci xeex yi, xam ne ndam la ciy mujj lislaam a koy moom. Loolu ñu ngi koy daj nag, di lor ñooñ diine, di leen yàqal, waaye loolu mënta téye diine, ndax Yàlla bëgg mu àgg, Yàlla bëgg mu àgg te dana àgg insha Allahu taala. Ku ne ku mas a wooteel diine gàllankoor nañ la. Sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu doy na ci misaal lu ko jote leeg noonu yi, du lu mu seq ak ñoom, waaye diine Yàlla jëm bëggoon a taxawal lañ fa su yéene mu taxaw. Waaye ana ñooña tey, ana moom la mu doon woote gën a dëgër, gën a yaatu, ña ko doon woote tey ñu bare ci ñoom seeni njaboot fekk si nañ ci.